Daal ñu doxal daal, ñu doxal, ndax xam na ni mënuñu ca dëgg-dëgg. Tey ji dikkaat na à la charge ginnaaw korite gi, xamal ka ni fa mu nekkoon la nekkaat ci li gën a ñëw mooy gën a métti. Sénégalais ñoo ko choisir nan souffrir ba keroog à ce que 5 ans yi di jeex. Macky yu fay tamit gis nga kàddu nga boole ko ci. Mu ni ca dëgg-dëgg Alaaji Macky yu fay suñ papa jooju, mu ni dafa junj, mu ni nan di jéggale, di baale, di jëllale, bàyyi loo xam ni peut-être lu passé woon na, jéem a jublu ci dimbali Sénégalais. Kàddu yooyu boo ko déggee tey, parce que da nga gis gisoo ni ñooñu dañ jàpp ni dañoo am état bu xaw a dëgër tuuti, bu xaw a ñàkk yërmaane, parce que loolu la ñu xaw a dégg.
Waaw, xam nga discours Alaaji Mbàkke mën nga ko jël jàngal ko ci ñaari facette.
Maa ngi lay déglu, sëñ bi.
Léegi naa sax gaa yi wax ne Alaaji Mbàkke ñu wax ne du sëriñ. Effectivement sëriñ la. Gaa yi ne nañ du sëriñ, waaye kenn mënu ko génn ci sëriñ gi. Li tax mu ne su ko génn ci sëriñ gi mooy Sëñ Muntaxa dafa wax ne ko képp ku nekk Dakar te di murit, yow laa def nga jiite ko doon jawriñam.
Dëgg la.
Kooku ku sant Mbàkke nga ci biir, ku sant Buso nga ci biir, ku sant Njaay nga ci biir, ku sant Faal nga ci biir, ku sant ñëpp nga ci biir. Kon kooku ci kër nit mënu ko cee génne. Waaye moom en tant que tel, ci position bi mu yor ak posture bi ak kàddu gi mu yor, gi mu jël di ko wax, nga xam ne saa yu ko waxee daf may engagé man.
Dëgg la.
Man daf may engagé, man am murit laa, maa ngi Dakar. Dégg nga, ak ñi ñi seetaan nekk Dakar, daf ñuy engagé. Nit nag boo xamee ne maanaam saa yoo waxee mbir day engagé mbooloo. Li gën da ngay xam lépp looy wax nga ne xool ba sa yoon na ca. Ba sa yoon nekk ca ba pare yow. Mbir mi sa yoon na ca mooy maanaam kàddu mbooloo mi nga jiite yow. Te yilif leen. Te lu ñu ne di def lu concerné fii Dakar, faaw nga wax ci ak moom. Bu dee nag am murit nga laa wax de, murit nag waxuma la ki jaayanteeg Sëñ Tuubaa képp yam ci. Xam nga jaayanteeg Sëñ Tuubaa li muy baax baax dafa am lu koy matal. Mooy ki fi nekkal Sëñ Tuubaa nga bàyyi koog sa mbir.
Ki fi nekk Sëñ Tuubaa nga bàyyi
Nga bàyyi koog sa mbir. Ki fi nekkal Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Muntaxaa. Ginnaaw boo ko bàyyee sa mbir moom Sëñ Muntaxaa, ni nga ko bàyyee sa mbir neen rek la. Mooy kim na la kooku laa la booleel, nga dem ca kookee.
Nga sofu ca moom.
Nga sof ca moom. Maanaam mbir mépp moo gis saa yu ci kilifa amee baax na, bu ci amul it baaxut. Yonent bi dane man maata walam yaarif imaama samaanihi faqad jahila. Maanaam ku dee te xamul kuy kilifaam, ne dee na ci lu mu xamut. Waaw, dee na ci lu mu xamul. Léegi nag loolu man dama gis ne su waxee wax boo xam ne jamono bi mu koy wax, mi ngi ko wax ci barab bi gën a mag ci lu xam ne lu symbolique la, di lu concerne murid yi ak jullit yi l'islam yi. Ma jàpp buy wax daa war a wax lu concerne l'islam ak lu concerne Sëñ Tuubaa. Waaye toog di wax di kilifa goo xam ne yow kilifa nga yilif dëkk bii di Dakar, ci ku di murid dëkk fi, ngay wax ci kàddu en tant que homme d'affaires. Ah, loolu moom loolu ñaawlu naa ko.
Nga koy ñaawlu.
Ab homme d'affaires moo doon wax. Sëriñ bi sa alaaji sëriñ Mbàkke Fay waxutoon te moom moo waroon wax. Alaaji sëriñ Mbàkke Fay effectivement nit mënu ko génn ci kiriñ fi mu ne. Xam nga ay taalib mënoo leen yilif te doonub sëriñ, ñi mënu ko cee génne de. Waaye su xasee ba doon lool nag, ah, nay wax ci mbirum lu concerné taalibe yi, luy jariñ taalibe yi.
Da nga jàpp ne posture bi waroon a am Masalik mooy lu jëm ci lu concerné taalibe yi.
Très bien, mais dafa teg li concerné taalibe yi, dem ci li concerné homme d'affaires yi.
Ma dégg da nga sañ doon politique, loolu nga bëgg a wax.
Daa doon politique.
Loolu laa comprendre nga wax.
Non, noonu la demee, da doon politique rek. Homme d'affaires la boo xam ni dafa gis ne ci wàllum foncier li gën a bari ci la daan yëngu.
Dëgg la.
Moo gis ne Ci la daan yëngu.
Moom wàllum suuf moom xamee nañ ko.
Ginnaaw bi mu doonee maire bu fan, am na maire bu mu doonoon. Boo fàtte maire la woon. Gannaaw ci jógee, defe naa bokk na ci lii ñu wax Cité Fadia.
Cité, waaye Cité Macky yu fay am na.
Cité Macky fi am ak Cité Fadia gii sax. Moo ko sant Faye, damay fàtte turam. Defe naa bokk na ci ñu ko lotisi. Domaine boobu yàgg na ci yëngu. Léegi en tant que homme d'affaires, yow nga ne ci benn état di ca dox ba jógee ca ñëw ànd ak beneen état, mu ko wax ànd ak Ablaye Wade di ko jàppale. Ba jógee ca nga am problème ak waa Wakaam ci suuf si yaatu su bari. Ba maa ngi seetaan benn bis ci jàkkaarloog mu woote ci téléphone di wax ay xalaatam keroog bu ñu fa dalalee jaraaf Youssou Ndoye.
Je me rappelle.
Journaliste bi di ko bëlëf bëlëf, mu ne ko bàyyil ma wax li may wax. Soo ma wut ma wax itam am naa télé, mën naa faa dem waxee li may wax. Am naa rajo, mën naa wax li may wax. Te effectivement kooku bi mu weesoo mu ñëw ci Macky Sall. Bi mu ñëwee ci Macky Sall, dem na bay recevoir Macky Sall Masaalikul Jinaan di wax ne yéen taalibe bi Macky Sall dikkee bu ko kenn yuuxu. Di waxul loolu. Waxoon na loolu. Macky Sall ngi ñëw, invité nañ ko, waaye bu dikkee bu ko kenn yuuxu, lu ne mu daj ko, lu ne mu def ko. Teewut bi mu dikkee dañu ko yuuxu. Kon en tant que sëriñ bi ko yàlla def ak jëwriñ bi ko yàlla def, dafa waroon a jël posture boo xam ne mooy li concerne l'islam, concerne mouridisme, concerne dongo yi. Mais en tant que moom mu bàyyi fi loolu lépp, jël darajey sëñ bi ak kaddu taalibe yi, Di ci lijjanti ay problème boppam. Man loolu laa d'accord. Xamul tax d'accord ma ci. Mooy moom dafa gis ne dañoo tëj ay camarade am. Camarade moo ko waxee mooy ñi nga bokkoon liggéey. Tëj nañ Tahirou Sarr boo xam ne homme d'affaires la, am na suuf su baree baree bari comme moom ni mu ko amee. Farba Ngom homme d'affaires la, am na benn suuf su baree bari soo xam ne maanaam ni mu ko amee moom la état bi di saytu ba tey. Moom loolu la jël considéré ko comme ak ñàkk yërmande.
Kon loolu moo indi del jéggale, del jëllale.
Loolu rek Loolu rek la li tax ngeen jàpp jàkkiti suuf yi ni man.
del bàyyi mu jàll.
Yaa ngi leen di jàpp waaye bis mën naa ñëw ngeen ko.
Bougane Gueye Dany, sëñ bi.
Waaw.
Alors Bougane Gueye Dany tey.
Bougane man, waaw, Bougane. Seetaan naa ci tuuti ci waxam bi agut waaye xam na Waaw de, li mu wax lépp xam naa ko.
waaye nag def na discours bu am solo.
Tuuti laa seetaan waaye xam waaye dama ko seetaan benn 38 secondes. La ci des bu noppi woon mën naa ko àggale. Naa la ci wax li mu ci wax tuuti.
Waaw, maa lay dégg.
Ma wax la li mu ci wax fan la ko Ousmane Sonko waxee woon. Xam naa ne téléphone am boobu YouTube moom moo demee Sonko rek lay seetaan.
Bougane.
Waaw, Sonko rek lay seetaan. Waxee Sonko dong la fa doon wax. Nee na man waxoon na man ñaare lu ma leen wax da ngeen dox ba gis ko.
Yàlla muus la.
Yàlla muus.
Noonu la ko waxee de.
Léegi nag jafe-jafe bi mooy Sonko da daan def lu mu wax tey nit ñi dañ koy gis ñu dagg vidéo yi di tasaare ne Sonko waxoon na ko, Sonko waxoon na ko. Maanaam posture boobu noonu da cee ñëwee Sonko ba tout le temps moom foofu lay combat pour dugg fa. Loo xam ñu ne Bougane waxoon na ko.
D'accord.
Léegi man li ma jaaxal ci waxe Bougane, Basir. Bougane buy wax ba nga xam ne moom li muy wax avant mu koy wax sax xalaatu ko ci xelam ba pare. Bougane buy xel mi du ralenti de, day avancer rek di dem. Waaw, mën naa wax di début à la fin te li muy wax njariñ du ci nekk, dara du ci nekk, du la wax dara lu am njariñ. Li na nag Macky Sall gisoon na ak Ousmane Sonko, xam nga sëñ Fallou sëñ Tuubaa nee na xam na suba dëkk bi dana tàkk te xamoo lu koy fay. Nee loolu du baatin. Nga xëy ni ñu ne gars yi suba kër san kër diw dana tàkk de, nee na te bu tàkkee mënoo koo fay. Nee loolu lu muy jariñ? Yow nee nga ñu Sonko ak Macky Sall gisante nañ.
Kër toolu Baay Soogi.
Toolu Baay Soogi. Waaw, léegi bañ gisantee lan la ñu waxtaane? Te nag Basir, man la laaj la Basir.
Sëñ, bala maa jàll foofu noonu, waxoon na ko, mais tey gis nga ki nekkoon secrétaire u président bi limogé fan yi mbaa Pa Mata Ndour nee na loolu lu am la. Tey Bougane démb daf ko bàkk ni waxat naa leen ko, mais lii ñëw moo gën a bari tey.
Léegi loolu dana woon gisa nañ. Léegi en tant que ancien président ak nouveau président élu war nañoo gis wala waruñoo gis?
Loolu moom jaadu na pour les bonnes marches de la démocratie.
Waaw.
Pour les bonnes marches de la jokkalante dossier yi.
Waaw.
Mën na ne.
Jaadu na. Te ba nu gisee, alal lañ doon waxtaane?
Waaw, loolu de xamaguma ko.
Lu concerne Sénégal, xam nga fan la gisee gi bonoon avant ñuy dem présidence, ñu ne lii complot la. Mais ginnaaw bi ñu leen falee ba pare, loolu gisee gi garawut, waxtaan it garawul. Loolu moo nuroo keroog bi ñuy dem pare di jël seen nguur, bi ñuy ànd ak président Sonko ak président Diomaye ànd dem seeti ko, ak deuxième fois bi ñu jógee ca prestation de serment ba. Lu dara mooy sëñ fi Bougane waxoo fi dara lu extraordinaire, waxoo fi dara loo xam ne lu nit di dégg la ngir delloo la ci cër. Yow benn businessman koon maanaam nag dox na nag ci maayunu Sénégalais ak maayunu état bi.
Ci naka?
Waaw, wax dëgg yàlla foofu moom naw naa ko fi.
Ci naka?
Xam nga homme d'affaires bu ñàkk xel ñaari bariwut. Ci li muy def ba am alal. Loolu moom ñoom xam nañ ko. Bougane xam na ni muy def pour am dara, xam na na muy def itam ngir bu amee dara mu jariñ ko dara. Waaye na muy def nag ngir nit ñi gëm ko topp ko moom problème boobu la am. Loolu nag yàllaa ko ni maye mbir. Bougane fii la nekk jamono yi nga xamee ne Diomaye ngi war a falu. Muy bërte bërte ba gaa yi jàpp ko tëj. Man booba nee naa gaa yi kii benn kii lay wut, benn tur boo xam ne da koy internationaliser, war na ne état bu Sénégal dafay abusé wu ci kawam di ko jaay doole.
Di ko xoqatal.
Di ko xoqatal, loolu la doon wut.
Ci Bakel ji.
Ci Bakel ak feneen fu dul Bakel. Xam nga boo xoolee ni ñu doon attaqué état bi, ni leen doon sës, ni leen doon naaw noonu, maanaam la ca Bakel la bëggoon. Loolu bu ko amee ba pare en tant que tel business am yi nekk Sénégal nga xam ne doxatul baaxul te am na jafe-jafe, su demee bitim réew, réew moom dem day présenté wu ak man li ma tax a ñëw fii sama réew dañ naa xatal ba sama liggéey yàqu, man mënatuma ko faa liggéey. Fekk yow sa liggéey la ko yàq sax avant régime bii la yàqu woon. Waaye da ngay tuumaan régime bi moo ma naj. Bu ko defee ñooñu mën nañ la ubbil ay buntu ngir jàppale benn daal ku ñëw sa réew mayatuñ la nga am liggéey, mayatuñ la pour dara.
Benn exilé daal.
Fu ñu exilé Foofu la présenté wu tey. Loolu moom réussir na parce que ma nga Gambie, ma nga fay def ay liggéey, ma ngay dox, ma ngay liggéey liggéey. Foofu moom jaar na ci suñ kaw jàll. Waaw.
Loolu nga ko nawee.
Waaw, loolu daal naw naa ko ci.
D'accord, alors sëñ bi, kontaan naa. Waaw, demal, da nga am loo ci yokku.
Amadou Ba nee na nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Waaw, Amadou Ba, jërëjëf ci loolu noonu. Nee na nga fàttali ma ko, nee na nañ leen bàyyi ñu liggéey. Tey opposition bi ne Amadou Ba xeetu wor la def.
Waaw, léegi loolu la ñuy def, lu dul ba leen ñu liggéey. Lu lay wax ba xam nga ñoom parfois dañuy dugg ci mbir yoo xam ne xam nañ ne mbir mi du leen amal benn njëriñ. Mooy jëmmi Amadou Ba, bàyyi leen ñu liggéey. Loolu Abdoulaye doo ko koon Macky Sall na boo ko kenn xatal, boo ko kenn encombré, bàyyi leen ko mu liggéey.
Dëgg la.
Loolu nag mooy li ñu war a wax ñoom. Amadou Ba aussi itam ku mas a sorianto ak opposition bi aw doxin la. Malgré nag man dama bokk ci ñi nga xam ne wax boobu mu wax noonu, man recevoir naa ko tey, jàppe naa ko dara nag. Waaw, li ma ko jàppe ko dara mooy gis nga nit boo nee cim réew yor alal, alal ju bari ju ñëpp jàpp ne bari na, bari na, dëgg la.
Yor na.
Waaw, am na alal moom, am na xaalis. Boo dee xool journaux yi ni ñu daan defee ay attaques yu personnel di yëkkati Amadou Ba ak di ko di wàcc pouvoir bi, lu ci bari wàññi ko na.
Xaalis ko doon def.
Ah, wallaahu alam.
Alors noo gisee kàddoom?
Kàddoom ma rafetlu naa ko. Waaw, vraiment nañ leen ba ñu liggéey. Tey ñi ngi liggéey. Wala kon mun nañ leen seetaan ñu liggéey rek, waaye moom mun leen leen teen a liggéey, mun leen leen a téye liggéey. Yàlla daf ne ci yonente bi alayhi salaatu salaam: illa tansaruhu faqad nasarahu llah. Bu ngeen dimbale woon yonente bi, Yàlla dimbale na ko. Ndax is axrajahu lasina kafaru saaniya isnayni is huma fil xaar is yaquulu li saahibihi laa tahzan.
D'accord.
Bisa ngi ngeen tëdd seen lal ca Makka di nelaw, ñi tëdd Madina di nelaw, ngeen di ko xaar. Ne yéen a koy xaar pour mu ñëw, yéen jullit yi. Ana ci yéen ko amoon xelam ne naa dem accompagner ko ngir bu génnee Makkatal Mukarrama kenn du ko mënal dara? Yéen ñëpp ngi toog di xaar, di nelaw rek.
D'accord.
Malgré gëm ngeen ko nag, waaye da ngeen ñëw Madina di ko xaar. Kon bu ngeen ko dimbali, ma dimbali ko. Aboubacar dong la gisoon.
Dëgg la.
Aboubacar la gisoon. Wastaxrabat wa taqulul bintu xaa isatin ma kuntu adri bu ko an fi sururihimi, comme ne ko Alhaji Malick Sy radiyallahu alayhi waxe. Man dama gis ne Sonko ak Jomaay, bu ngeen leen bàyyee ñu liggéey.
Bu leen bàyyiwoon liggéey.
Bu ngeen leen bàyyut ñu liggéey.
D'accord sëñ bi.
Loolu rek mooy.
Alors waxtaan bi daanaka Ndar képp na temps bi, waxtaan bi neex naa, bëgguma mu jeex, mais temps bi moo ma xoj.
Li ko wax nag rafet na ci.
Vraiment ça fait un plaisir ma sekk yow jotaay. Alors sëñ bi, pour tëj nag en 2 minutes, ah. Tey ginnaaw suba la président Diomaye def discours à la nation, ñaareel discours am ginnaaw at mu def ci bopp réew bu Sénégal. Tey lan ngay xaar? Bilan lay waxtaane, ay perspectives, maanaam lu ñu dëgmal lay waxtaane, wala lan ngay xaar ci taxawaay ci gis?
Waaw.
Lan ngay gis discours bi?
Waaw, dina am bilan. Parce que li tax dina am bilan mooy bari na ay ministre am yoo xam ne liggéeyloo na leen ci li mu leen doon liggéeyloo ci seen domaine. Moo xam ministre hydraulique la. Ndox yi fu ci bari wal na, bari na ko, mi ngi tuuru. Macha Allah. Cheikh Tidiane Dièye. Sama dëkk ba yow doon nga fa benn équipe, ñëw nañ, defar nañ, mais defar ba des na.
Des na.
Ndox ma parfois mu ñëw, parfois lu ñëw. Maa ngi la ci woowaat. Gis nañ ay jéego yoo def muy ñu rafetlu. Boo xoolee Mabouba Diagne, ministre de agriculture. Ci côté ba Bawal bi noonu yi. Am naa fa ay bokk yoo xam ne ña nga fay liggéey, ñoo xam ne sax ànduñu woon Ak ñoom.
ak ñoom.
Ñoom nee nañ: ah sëñ bi, tey kat yéen def ngeen jaloore, am ngeen jaloore, ñu ne suñ engrais bi ñëw na ci waxtu wa te wàññil ngeen ñu ko lool. Jiwu itam ñëw na ci nu mës a ñëwee. Yàlla dogalee nii am nawetam, waaye kon lépp dana baax. Def ngeen li nga war a def lépp. Te ñoom ànduñu woon ak ñun. Dégg nga. Bëri na aussi itam fooy dem lu mel noonu nga fay fekk. Loolu nag moom en tant que président de la République, bu fekkee mi ngi may gis te waxagul, na ko bàyyi xel ci discours am, ndax lu am solo la.
Ñambasaale ko ci.
Na ko ci masaale, mooy na jël temps li diggante bi gàtt gàtt mu def as mbilan. As mbilan mooy courant bi ci Saint Michel taal, na ko jël teg ci taabalam waxtaanee ko. Loolu da ko Lu ah.
village. Ci village yi.
Ci village yi, loolu lu baax la, su ko defee lu baax la. Ni mu joxee chômage bi ak maanaam financement yi ñu def ci wàllu DER, ci wàllu sën yi, su ko defee lu baax la. Ak maanaam salaire yi ñëwoon duñu ko fay, ak crédit yi nga xam ne sax banque yi lañ ko amee loon, surtout lu jëm ci wàllu chômage bi ma wax léegi. Loolu lépp lu ñu am ay réussite la yëpp en tant que kàddoom fi mu yegg, kàddu kenn yeggu fa. Te discours ni mu nekk lu officiel par rapport ak ñun suñuy discours, kooku na ci taxaw, parce que nit itam bu lay liggéey loolu li ngay liggéey nga di ko liggéey ba pare, da nga ko war a waxtaanee. Xam nga Yàlla daf ne woon yent bi: lu ne defal naa la ko, lu ne defal naa la ko, lu ne defal naa la ko, ma fekk naa la ci biir Makkatal Mukarram, nga doon ci ñi gën a gannaawal, ma teg la ci kanam, ngay diglee ka tere. Léegi nag lii naa ba nga di ko waxtaanee sa sama mbaax gi.
D'accord.
Yow amaa bi ni'mati rabbik mu ne fa hadis keroog bi ko Seydina Isa ne ko Maa daxat li yaxfir laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxar. Yàlla dafa ñëw ubbil la inna fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxar. Xanaa Yàlla jéggalul sa bakkaar yu jëkk ak yu mujj. Mu ne ko afalaa akuunu abdan sakuura, ndax du ma nekk jaam buy sant Yàlla sant. Loolu la. Kon li nga jëflante ak nit ñi tam baax te rafet, nga def ci sa kemtulaay kàttan ngir résultat li nga jot a def, wax ko nit ñi, ndax yow ñu mel ne man bëgg nañ ko dégg. Xam nga bu dee gaa yi ay pere yooyu fi asay na naa waxurun min bay na naa bay nag xijaab fa mal inna naa amiloon, boo leen joxoon bilan bi gën nii dañuy def fat seen nopp.
Duñ ko dégg.
Ne dégguñu la, dañ naan suñu diggante ak yow dafa am barrage. Bu dee nun nag nga xam ne nun ñoo la fal, noonu di la déglu, nun loo wax ci li nga def dañuy yokk yaakaar rek. Kon loolu def ko. Kooku ñu ngi la ci wala président de la République.
D'accord. Alors sëñ bi, am na solo bu baax a baax. Balaa ñoo tëj, Yàlla def aussi Yàlla baaxe la ngay ñaanal askan wi, nit koo xam si peut-être am na jafe-jafe wala dara, tey boo ko doon faram fàccewaat, yan taxawaay ngay ñaane ku la bëgg a am accéder ci yow, maanaam numéro téléphone yeeg yooyu, boo ñu mënee baaxee, boo ñu faram fàccelee mbir mi nu muy demee d'abord, comme ni ma ko defalee woon.
Ci bii passé wax, xam naa moom ñu suñu yëngu moom avant politique. Nga xam ne ñu ngi am xalaat ci mbir yi di ko wax, te fekkoon booba le président de la République ak le PM nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti yu tar, te mënuñ ko woon a seetaan nag. Ba ñu ngi yor daara alxuraan di jàngale. Booba ñu ngi yor suñu kurus di.